Ko waxal boppam, xam le ne li ma indi fi de, li ci gën a rëy wala li ma ci gën a war a gën a taxawee mooy def doomu aadama yi ñu nekk doomu aadama yu mat ni ñu war a mate ci matuk doomu aadama. Loola nag noonu woon kon li nga xam ne mooy am solo jikko ak fi nga xam ne fi la àgg. Moo nuy woon itam ne li tax jikko rëy mooy dafa doon jikko, dafa doon loo xam ne day jóge ci sa conscience bopp, dafay jóge itam ci sa yëg-yëgu bopp, ndax amul lenn lu lay contrôler. Loolu nag lañ wut la li jikko la atte yi nga xam ne moom la lislaam tëral wuutee ak tër yeneen atte yi ci des, ndax atte yeneen yi ci des yar ba ngay ragal wala lañ lay teg, waaye du amul sa conscience bi moo lay wombat. Bu dee lislaam nag, sa conscience moo lay wombat ak sa yëg-yëg. Loolu moo tax mu wuute ak yi nga xam ne mooy yeneen atte yi xew yëpp. Li ko waral nag mooy yow da ngay yëg, yow mi nga xam ne yaay doom, yow yaay jullit bi, da ngay yëg ci sa yëg-yëgu bopp, xam ne ki nga ko séqal day moom amul dara loo xam ne réere na ko, amul dara loo xam ne itam mën nga koo def te du ko xam. Ki nga ko séqal itam, xamal ne am na ay mbugal yu rëy ak ay tëkk yu rëy yoo xam ne teg na ko ci sa kanam ci ñàkk a doxee ni nga xam ne ni nga war a doxee ak ñàkk a taxawoo ni nga war a taxawee. Loolu nag moo ñuy xamal ne loolu nag mooy tax doomu aadama ji bu demee ba xam ne kim séqal moom munu koo nax ci nenn, munu koo jaar fenn, amul te lim ko wax itam dana ko def te mën na ko. Kon day yëgal boppam ne ki ma ko séqal day moom rek moom laa war a xool, moom rek laa war a gis, moom képp mooy ki nga xam ne itam moom laa war a bàyyi xel. Loola mooy tax doomu aadama ji mu mën a gore wala mu mën a dindi ci boppam yépp jikko yoo xam ne yu raf yu ñaaw la ak lépp loo xam ne luy lore la. Loola nag moo ne mooy jikko li fi muy jógee mooy ci sa xol lay, ci sa biir xol lay jógee ak ci sa yëg-yëgu bopp ak ci sa conscience bopp. Loolu moo tax jikko am solo lool. Moo tax it jikko doon lenn loo xam ne li mooy li mën a taxawal ab société taxawaay bu rafet, taxawaay boo xam ne dara luy matadi wala dara loo xam ne looy mooy ak jàng du ca mën a am, ndax ki nga xam ne maanaam ka ca nekk ci société bi, kenn ku nekk da ngay yëg ne man mii ki ma séqal atte yi nga xam ne moom la teg ci sama kanam muy suñ borom, munuma koo nax, munuma koo jaar fenn. Mooy ki nga xam ne itam munuma koo woon ne dara lu bokkut ak li nekk ci man te du xamut moom lépp lu ma ak lu ma mën a doxee ak nu ma mën a jéem a wone, moom xam na li nekk ci man lépp. Loola nag moo tax jikko am solo lool ci lislaam. Loolu moo taxoon itam am benn woykat bu waxoon ne jikko day li feeg mi ngi des ci doomu aadama yi wala mi ngi des ci xeet wu mu mën a doon, na xam ne dana moom xeet woowee dana gën a dox, dana gën a jëm ci kanam. Waaye saa boo xamee ne ay jikkoom ñàkk na ko, na xam ne ñàkk na boppam. Loola nag li ñu koy wan mooy xam na ne jamono ji yi ñu toll bari na ay melokaan yoo xam ne daanañ ko wax ci suñuy cosaan, te loola mu doon loo xam ne daanaka mën nañoo wax ne xaw naa ñàkk wala néew na lool. Xam nañ ne jom ak jombulu ak itam jom ak jombulu nga xam ne mën nañoo wax ne daanaka moo tëgg doxinu a doomu aadama ci aw doxin. Am jom ak jombulu, ñaar yooyu dafa mel ni xaw naa néew léegi ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll. Te xam nañ ne kat ñàkk jikko yooyu lu rëy rëy la, ndax dafa doon loo xam ne saa boo ko defee suñ borom daal dina lay tëkku, daal dina lay mere, te tëkku yooyee mu la tëkku dana ñëw ci sa kaw, mere mooy mu la mere itam mbugal moom lay néggee di ëllëg da nga ci jot. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bokk na ci ñi yées ci doomu aadama yi ëllëg ab daraja ca kanam suñ borom, ña ci gën a yées ay daraja mooy ñi nga xam ne nit ñi dañ leen a bàyyi te dara taxut ñu bàyyi leen lu dul seen làmmiñ ñu ñaaw ak seen jëf yu ñaaw. Loola nag moo ne yoo xamal ba tey ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat itam ne na ngeen xam ne Yàlla day bëggut mukk te mi ngi mere lool ki nga xam ne aw làmmiñ dafa ñaaw, ay jëfam ñaaw ba noppi boole yëmut ci jëf yi ñaaw ya, waaye da ca boole yor làmmiñ wu ñaaw woo xam ne lu ne sañ na ko wax, lu ne jàpp na ne ak sañ wax la. Loolu amut ci lislaam te suñ borom bëgg ko. Loolu nag li ñuy tegtal mooy dañuy xamal ne suñ borom dafa wormaal doomu aadama lool, da ko bëgg itam worma joojee mu ko jox ci teraanga jëm ko leeral wax ne maa ko ko jox. Worma jooje bëgg nañu ñu di ko bàyyi xel, bëgg na itam ñu di ko ñoŋal. Loolu mooy li ñu koy gën a won mooy hadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee ana kan mooy ki perte, bañ waxee ne bañ waxee liñ mi xam miin ci perte, muy ku yoroon dara di ca yaxantu bañ mujj nga ñàkk ko. Loola nag mu ne déedéet, ki perte ci sama xeet, ki may tudde ku perte ci sama xeet mooy ki nga xam ne mi ngi fi nekkoon di julli na mu war a jullee, di woor na mu war a wooree, di aji Makka na mu war a ajee Makka, di saraxe ni mu war a saraxe, waaye nag doomu aadama yi ak seeni àq moom bàyyiwu ko woon xel. Bu ëllëgee loolee mu doon def ci lu baax, defe ne dana ca am payug suñ borom, suñ borom da koy jël faye ko ña nga xam ne ñoom la doon ñàkk sàmm seeni àq ak ñoom ñàkkoon a wormaal ak ñàkkoon a sàmm seeni ji seen àq yi nga xam ne moo war sa diggante, moo war seen diggante. Loolu moo nuy won kon ne suñ borom bëgg wormaal na doomu aadama te bëgg yeneen, bëgg na itam niñ koy war ñu bàyyi ko xel te wormaal ko. Loolu moo nuy won itam ne suñ borom liñ koy defal ñun doonut loo xam ne lu koy jariñ dara la. Koo xam ne la nga koy defal nag looy koy du ko jariñ dara, ñàkk gaa def itam du la wàññi dara, du ko wàññi dara. Kon ki nga xam ne nag moom loo ko def dana ko yëg, loo ko ñàkk a jox àqam dana lor, dana ca loru. Mooy tax suñ borom bàyyi loola xel kooku muy sa mbokkum doomu aadama mi nga xam ne moom ngeen bokk nekk ci kaw suuf. Kon Yàlla nañu suñ borom dimbali ñuy jéem a sàmm bu baax a baax ak yi nga xam ne moo war suñ diggante ñun doomu aadama yi, ñi sàmm itam bu baax a baax yor jikko yi nga xam ne mooy jikko yi tax ñu nekk ay nit, mooy tax ñu nekk ay nit. Ndax jikko ju rafet rek mooy tax doomu aadama nekk doomu aadama, waaye leneen amul lu koy tax ba nekk ak doomu aadama ni mu war a nekk doomu aadama te yorul jikko yu rafet ak ku mën a doon. Loolu moo ñuy xamal kon Yàlla nañu suñu borom dimbaleel boppam ba jikko yi nga xam ne moo war a nekk suñu ñoon ak war ma ji war a nekk suñu diggante, ñu di ko def te di ko sàmm te di ko bàyyi xel, ndax xam ne ñàkk koo def day ak mbugal gu rëy lay jur ëllëg ci kanam suñu borom, ci ak tëkk yu rëy yoo xam ne suñu borom ma ko tëkkoo, te ak mbugal yooyee mu diggee ku ko man la, ku ko sañ la, te amul lenn lu mën a dox digganteeg suñu borom, dox suñu diggante suñu borom ak loolee. Yàlla nañu suñu borom gën a sàmm, Yàlla nañu suñu borom gën a sàmm, Yàlla nañu suñu borom gën a taxawu, Yàlla nañu suñu borom gën a xamal suñu bopp, Yàlla nañu suñu borom gën a xamal yoon wi ñu war a tege, te Yàlla te buñ ca tegee Yàlla nañ ca nargan ba duñ xam leneen lu dul loolu. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañ ko defal. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallu ala nabiyyikum sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.